Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Di leen jaajëfal rek ci saa su nekk topp bi nga xamante ne yéen a ñu koy topp. Waaye bi la yoon xam-xam la ñuy waxtaanee, ñi ngi toog ak le prince Benjamin, le roi du Nigéria, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy le grand féticheur, macha Allah. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool fekk si la tey.
May nuyuwaat waa Sénégal yëpp, ku nekk an lu mu sant, sama ñaari waajur. Damay nuyu sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Aboukarim Mbacké. Damay nuyu Sëriñ Moutaha, di nuyu Moriti yëpp, di nuyu waa Medina TV, di nuyu sama porte-parole Abou Konaté, di nuyu sama chef sécurité Amdi, di nuyu sama sécurité yëpp ñu liggéey ci sama entreprise. Damay nuyu ñoom ñëpp. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Aïcha, comme niñ ko waxee woon au début, xam-xam la ñuy waxtaanee, te buñ ne le grand saltigué wala le grand féticheur, kon mbokk yi, yaakaar naa ne tey xam-xam dëgg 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 moom moo fi nar a feeñ. Dañ koy door ak prince, li nga xamante ne rek moom mooy xam-xam. Tey dañoo fas yéene nga wax ñu rek lan mooy li nga xamante ne mooy xam-xam bu ñuul, différence am ak li nga xamante ne moom mooy alxuraan.
Xam nga Sénégal fu ñoom dëkk fétiche, ñoom jàpp ko lu bon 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 bon, comme nga wax ko xam-xam bu ñu moo gën a am solo. Y a différence avec fétiche and alxuraan, ndax fétiche, xam-xam bu ñu dañoo wax liggéey bu gaaw a, bu la neexee dinaa jàpp, bu la naxaree dinaa jàpp. Liggéey boo xamante fat fat def léegi nga gis, mais alxuraan mënoo def loolu ci baatim. Parce que fétiche nga sandi nit kott léegi léegi, bala ngoon mu jot ko. Fétiche dañoo sandi nit kott bu bon, nga commencé di ko dindi léegi, bala ngoon mu feex. Loolu mooy fétiche. Fétiche dafa nekk galaaj, liggéey boo xamante su moom laaj sacrifice. Par exemple tey dañoo yàq sa wërsëg ci fétiche, nga xoor ci biir seet bi, nga xoor lan la ñoom jëre pour yàq wërsëg bi. Dañoo randi xar, dañoo randi xaj, dañoo utiliser mbam, ou bien dañoo utiliser naat, ou bien ginaar olof. Su yow xoor loolu yëpp, nga xam lam ñoom utiliser, vision bi génni, da nga utiliser la même. Su ñoom dañoo ray pour dindi ko, mais sa boos yow du ray, nga suuru ko sans ray. Loolu mooy fétiche. Alxuraan tey lan moo tax tey doxatu comme yi doon dox avant? Ndax dafa bëri ci photocopie. Parce que sëriñ bu bëri tey bu wootee liggéey alxuraan, dañuy jëre photocopie jokko nit ñi di moom dema xocc ko ci ndox, nga def ko parfum bismillah, di nga sangu ba suba yow du gisi dara. Loolu moo tax tey ñoom di alxuraan amutu doole. Alxuraan dafa am doole, mais fétiche moo ko ëpp, ndax fétiche dafay laaj deret, deret animal. Parce que Sénégal su ñoom dégg fétiche, ñoom xalaate ay ray nit la. Loo xamante animal la nga sacrifier pour faju nit, loolu mooy fétiche. Formation mooy ray nit. Formation bokku ci fétiche. Comme xam-xam bu ñu dafa nekk galaaj boo xamante bu am solo la, boo xamante lu munta def nga pour samp nit ci fétiche moom gën a gaaw a. Yow mënu samp nit léegi ci alxuraan, par exemple élection bi mii noonu di ñëw, ou bien ci lambo, pour assurer nit combat, nga samp ko léegi léegi mu am doole ci fétiche kese. Xam-xam bu ñu kese, loolu mun na am doole. Mais photocopie tay moo bëri. Sëriñ bu bëri tey ñu mbubu sëriñ boo xamante seen métier mooy maçon, ou bien dañoo doon defar daal ci dëkk ba, gis liggéey boobu doxutu. Léegi comme ñoom gis naa sëriñ yi di génn ci internet, ñoom di non non non, liggéey sëriñ léegi am na xaalis. Nga gis ñoom dem fay site internet pour commencer di génni, mun na lii, mun na laa, mais génni nit boo xamante tey ñoom mus na ko faju, loolu mënu nekk. Des fois su ñoom dem ci télé ak direct, ñoom dem fay ay nit ñi woote wax man def naa la li, def naa la laa, après ñoom fay. Xam nga loolu moo tax tey ñu bon yàq la ñu baax. Loolu moo tax sam su ma gis nit bu mel noonu, dinaa la sandi kott boo xamante kenn mënu ko faju. Parce que gis nga sëriñ bu defara lu baax mun na lu bon. Mais sëriñ yi tey, sëriñ si ndaw si tey moo bëri ci lu bon kese ñoom xam. Ñoom mënu defara. Nga encaissé xaalis si nit, nga bloqué ko. Nga encaissé ba xaalis nit, nga bloqué ko. Loolu tey def na nit ñi bu bëri tey amatu confiance ci sëriñ Sénégal. An cosaanu Sénégal sëriñ kese la. Lu dox tey ci mbiri Sénégal tey mooy sangaat. Si yow sangoo, ñoom yàq la. Comme il faut yow am galaaj. Y a différence avec fétiche and alxuraan mooy noonu. Parce que alxuraan dafa daan am doole, mais léegi ñoom yàq na ko.
Def ci photocopie. Déjà da nga gis ay ñu woote sëriñ tey, ñoom dem ci kaamin, xoor lu nekk ci kaamin, ñoom binde ko. Binde ko bu fini ci papier blanc, di yow xocc ko, def ko parfum ba semi la nga sango, yow mënoo gis dara. Mais ku dem ci fétiche, moom xoor yoon bi, gis saraka bi sacrifice bi mooy ginaaru olof. Mu sacrifier ko, nga gis sa résultat fat fat. Loolu moo tax mu di joni joni la.
Ayca, leeral yi am na solo, waaye itam dinañ wax rek ci li nga xamante ne moom mooy bayre. Gis nañ fii Sénégal ñëpp dañoo bëgg bayre, waaye dañoo seetlu ne ku ci am bayre rek da ngay gàtt fan, wala itam des fois mu lay indil ay jafe-jafe ci sa dund.
Xam nga, bayre mu am solo mooy bayre bu àndaale laf caat, am protection. Ndax dafa am façon siiw boo xamante nga siiw tey, par exemple tey su Wally Seck amu protection ou bien laf caat, fu ñoom mi ko tudd chaque jour dinaa feebar. Bala nga xam ci dara, loolu mooy xew nga xew nga xew nga ba yëkkati ba ci kaw daanu ci suuf. Bayre dangaa war a am bayre bu àndaale protection, ànde laf caat. Mais gis nga sëriñ bu bëri tey, lu ñoom mii defar mooy bayre rek. Ñoom xamoo bayre lu mu signifier, siiw rek. Si yow dem ci sëriñ de laajte pour bayre, laajaale ko loo xamante dinaa la aar. Parce que question bi, problème bi, c'est pas pour nga siiw. Mais il faut si yow siiw, il faut yow am loo xamante dafa laa protéger. Mais xaaral mu wax yow beneen affaire. Gis nga, caat mënu denc ci vie nit. Ba ci ku dee. Caat daf koy topp ba ci bàmmeelam. Ndax tey doom jiw dinaa romb, ñoom di xanaa du doom Ablaye bu gaañu woon. Xam nga caat bi muy ko topp ba tey. Comme si yow dem ci sëriñ nga laaj gaalaaji, su moom jokk yow bayre, mu def yow bayre bu àndaale protection en laf caat. Si yow amee loolu yëpp, jeex na takk. Gis nga, bayre moo takk nga siiw, protection moo takk ku la liggéey du la jàpp, ou bien ko moo takk li yow dugg loo ko nga am ndam. Laf caat mooy caat mënu yow dara. Par exemple fu yow dëgg tay prince dañu lay tudd fu nekk, mais du ma mënu feebar. Dafa am foo xamante su ñoom tudd yow da nga nekk di tisile etien etien. Loolu mooy caat bu bon. Mais su yow amee laf caat, loolu du la mënu yàkkal dara. Voilà, loolu moo nekk différence bi.
Ayca, am na solo. Ba tey itam yaakaar naa ne seetkat yi bëri na, façon seet yi bëri na, waaye damaa bëgg a xam man différence li nga xamante ne moom mooy seet ci petaaw ak ñi nga xamante ne dañ naan biddéewu nit ki laay xool.
Xam nga, biddéew, si ay seet avec biddéew, tuuru boobu boo xamante dañu ko tufle ci sa nopp, jour boobu yow juddu, jour sa tudd, jour boobu sa biddéew commencé dox. Ndax ku yow seetal ci biddéew, da nga laaj ci tuuru ndeyam an tuuru bayam dëgg-dëgg, andi tuuru ku yay seetal, nga yoro loolu yëpp nga boole ko. Doom Njaay dafa juddu jour bu mel nii, lan mooy nekk ci vie am? Nga invité yaayam ci esprit, yaayam expliqué jour moom dudu juddu, jour nangam la. Depuis temps moom juddu, lii mooy lu moom avant mu commencé nekk nit, lii moom jaara na ci àdduna. Loolu moo tax seet day wan tey, suba ak ginnaaw suba am passé. Yaay comprendre? Mais gis nga ñu seet avec pétaw, pétaw day fen. Ndax tey yow boo xamante yow du seetkat, seetkat ku seet avec pétaw mun na la jàngal seet pétaw, nga commencé di seet. C'est comme léegi koo xamante amul destinée pour nekk sëriñ, mu dem jàng pour liggéey sëriñ, commencé nekk sëriñ. Xam nga sa destinée an loo xamante du sa destinée mënu nekk benn. Comme seet biddéew ak seet pétaw mënu nekk benn. C'est la même ku seet ndox ak ku seet suuf. Biddéew moo génni sa vie yëpp yëpp yëpp, sa dembo, sa barakaati dembo, sa subo ak sa ginnaaw subo. Biddéew dina ko génne carrément. Gis nga, pétaw day jakasi nit. Di yow sa wujo moo la def lii, sa wujo defoo yow dara. Sa papa moo nekk sa problème, sa papa defoo yow dara. Ou bien nga dem ci seet tey, sëriñ bi di yow damaa gis yow nga togg ci kaw donkaasi gi, da nga am oto, nga dem tëdd di naroo xalaat oto bi dinaa ñëw fekk la, mënu nekk. Da nga dem liggéey ko pour oto bi ñëw. Si yow liggéey pour oto bi ñëw, jom bi, fula an fayda bi moo tax sa biddéew génni. Mais encore ñi bu bari tey dañuy tëj biddéew, sa biddéew lëndëm boo xamante lu yow dugg la ko yow du am ndam. Da nga dégg tey président Macky Sall day may xaalis, bala nga egsi ñoom di xaalis jeex na. Sa biddéew dafa lëndëm. Loolu mooy différence bi.
Ayca, sànq yaa ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy bayre, waaye mu mel ne rek yamul ci nit ku ñuul kese. Tey bëgg naa xam ban différence moo am ci diggante ki nga xamante ne moom mooy tubaab bi bayreem Ak nit ku ñuul, parce que d'habitude dañuy ne tubaab dafa am loo xamante dafa am bayre boo xam ne Yàlla moo ko may bayre boppam. Différence bi laa bëgg xam entre bayre tubaab ak ki nga xamante ne moom mooy nit ku ñuul ki.
Waa, xam nga différence bi mooy, par exemple tey am na ñu nekk bitim réew boo xamante kayit sa ñoom amu ko, liggéey foofu ñoom amu ko. Lu yow soxla mooy bayri tubaab. Si yow amee bayri tubaab, dinaa def yow nga jaxase avec tubaab yi. Lu yow soxla nga am ko ci ñoom. En plus encore dangay wëree pour liggéeyal ou bien pour contrat ou bien pour permis ci bitim réew ou bien kayit yi yow amu ko. Sëriñ bu nekk di la defar loolu yëpp, utiliser wu bayri tubaab, nga xam moom xamul lu muy def.
Ah.
Waaw, parce que avec bayri tubaab bi moo tax, par exemple tey su tubaab bi jàkkaar sa dossier, am contact bi dinaa ñëw. Ndax yow ñoom defar naa la ñaan avec seen yaram lu jóge ci ñoom. Comme contact bi dinaa ñëw immédiatement. Mais su loolu amoo, nga jëre bayri bu ñu nit bu ñu du defar pour bayri tubaab, loolu kooku kay mënu am lu moom bëgg ci tubaab yi. And y a différence avec bayri. Am na ñoo xamante dañoo judduwaale avec bayri simple, boo xamante fu ñoom dugg ñoom tudd ñoom, fu ñoom dugg ñoom tudd ñoom. Mais beaucoup avec bayri, am na ñoo xamante tey encore ñoom mii wër ay bayri jigéen kese. Góor bu bëri. Yow yoroo xaalis.
Mooy góor ñi.
Yoroo tàngal mant. Nga nekk di wër ay bayri jigéen, xamoo jigéen xaalis moo ko yoro. Dama laa nob la moo yëpp bu ci nekk ci àdduna xaalis la. Gis nga je t'aime, xam nga lu tax mu gën a am doole? Mooy xaalis bi. Soxna si di yow tey bébé je t'aime, am na lu moom soxla. Mu jege la nga di moom si yow ñoo ci man, yow nekk sama jabara, nga di man bébé je t'aime, ou bien nga commencé di laar sama bopp, dinaa di yow soxna si loo bëgg? Nga reetaan, damaa bëgg changer sama téléphone. Changer téléphone, kenn du ko changer avec tant loko neen. Xaalis la. Comme il faut jom bi. Góolu bu bëri tey bu di nekk tey di wure ay bayri jigéen, loolu damaa gis ko ñoom ku dof la. Comme bayri lu mu wute dafa bëri façon. Bayri nit, bayri jigéen am na, bayri góor am na, bayri nit am na, bayri tubaab am na, am bayri nit bu ñu am bayri place. Xam nga bokku.
Ndax bokkul.
Bayri place bi moo takk tey lu yoo sangu an lu yoo takk ci sa place moo takk client yi di ñëw. Dégg nga, client yi di ñëw, client yi di ñëw, client yi di ñëw. Mais bu xasa am sobe ci vidéo bi, moo vidéo bi commencé di lëndëm, loolu mooy client dafa doon ñëw, cinq personnes dafa doon ñëw, mu wàññee ko ba dee. Bala dee bi mu dem ba un, bala un bi mu arrêté, yow dootu gis dara. Loolu ci bayri moom bokk. Mais bayri tubaab ñu nekk bitim réew moo ko moom. Mais ku nekk bitim réew yaay Sénégal, loo wute ci bayri bu tubaab? Loolu amul benn njëriñ. Comme da nga wute bayri ci sa liggéey yaay liggéeyal ou bien loo xamante dinaa la avancé, loolu moo ci am ci bayri boobu.
Ayca, suñ jógee si bayre itam dañuy wax ci sarax, ndax lu am importance la ci dund. Des fois sarax li ñuy ne mën na régler lu bëri, mais benn côté sacrifice tamit day taxaw. Lan moo wutale sarax ak sacrifice?
Y a une différence avec saraka en sacrifice, parce que premier tey dañoo liggéey diw, sacrifier béy, liggéey ko. Bala nga toj liggéey boobu, da nga sacrifier waate béy. Yow mënoo génni saraka liggéey boobu toj, ndax dañoo tuuru deret sacrifice pour sandi li diw kot tànk bi néewi. Bala tànk bi néewi bi res, il faut yow dellu ñoom seen sacrifice ñoom def woon. Loolu mooy différence bi. Mais di nga dem ci seetkat tey, moom di yow génne saraka ndokk bu sedd ou bien génn lii, loolu dinaa faj sa ajo, loolu mënu nekk. Si yaay génne saraka, di nga sang aussi, sa yaram set wicc. Su sa yaram set, par exemple tey am na ñoo xamante ci seen rawaane soxloo ray, nga dem randi, yàq la nga yàq ci seen biddéew. Ray boobu dina leen yàqale ci lu bëri. Am na ñoo xamante tey jënd ginaar bi, liggéey ko bu fi ni bàyyi ko mu dem. Yaay comprend? Par exemple tey koo xamante dañu ko jàpp ci prison, yow ñoom ñen def na lu nekk, ñoom nangu pour mu génni pour ci tribunal. Nga dem jënd ginaaru olof, nga ubbi gémmem suba teer pile, heure boo xamante ñi ñi day naraw ay 5 heures du matin ou bien 6 heures du matin, nga ubbi gémme ginaar bi, nga tufli tuuru waaja trois fois, ñaan si, génne ko ci mbedd bi, bàyyi ginaar bi pour mu dem. Du yàgg dara, su moom jàkkaaru juge bi ou bien procureur bi, ñoom dina ko bàyyi.
Ah.
Voilà, loolu mooy différence bi. Tey nga xalaate dafa am loo xamante tey génn saraka soo ànd génn ginaar mënu nekk benn. Ginaar dafa am deret, soo amu deret. Dafa am liggéey tey boo xamante saraka kese moo mun na ko faju.
Jaroo nga nekk di randi. Nga di diw dama génn saraka bu mel nii. Ajo boobu faju. Boo xamante tey dañu laa yor boor. Kooku si yow dem ci moom moo am lu moom war a wax. Nga dem tey dem génni saraka. Soo mu weex mbiri bi nga dem mu yo jokk la sa xaalis. Mais dafa am boo xamante tey takk yow randiwu lu am deret, loolu yow soxla yow dootu ko am.
Du faju.
Voilà, loolu moo tax y a différence avec saraka and sacrifice. Dafa am loo xamante sacrifice mënu ko fajo, saraka moom mën na ko fajo. Dafa am loo xamante saraka mënu ko fajo, sacrifice kese moom mën na ko fajo. Mais Sénégal su ñoom dégg sacrifice, ñoom xalaate sacrifier nit la. Non, non, lu am animal la, loolu mooy sacrifice bi.
D'accord.
Voilà.
Ayca, ba tey itam ci sa wàllu liggéey, gis nañ ngay liggéey lu bëri li nga xamante ne moom mooy sangat. Sangat bëri na ñu koy liggéey, waaye man damaa bëgg a xam sangat bi nga xamante ne yow yaa ngi koy def, ñaata temps lay durer pour mu jàpp ci nit ki nga xamante ne moom moo koy jëriñoo?
Xam nga mbir bi dafa am nit ñi bu bëri tey bu wootee sëriñ dañooy dem ci marché dem jënde sunguf. Mais man sama bagage man ma koy defar, par exemple ay bant bant. Man yóbbu ko wal ko. Su ma wal ko bu fini, man ma koy defar. Defar ñoo xamante danaa utiliser xorom and suukar. Su man defar ko ba fini, man di yow bii lu yow tudd sa xaj, loolu moom danaa santé. Par exemple tey sa xaj nga woo ko Astu, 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 su moom xam tuuram Astu la, su yow woo ko Astu mu ñëw. Mais su tuuram du Astu, nga woo ko Astu du ñëw. Voilà, sama sangaat man ma koy defar. Sama sangaat lu mu bëri bëri 3 jours kese.
Ah.
Bien sûr. Nga gis lu yow bëgg. Dafa am sangaat boo xamante su ma la ko jox man di yow sango chaque matin 3 jours en chaque guddi 3 jours. Mais ci même journée ci 3 jours bi moom dinaa durer. Ndax tey nga sango la matin, guddi nga sango beneen bi bu guddi bi, suba nga sango la matin, ngoon nga sango ci guddi bi. Xam nga bu des 2 fan. Loolu la, 3 jours kese. Sama gaalaaji 3 jours kott lu mu bëri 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 3 jours dina ko fajo. Wërsëg bu fay lu mu bëri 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 bëri, su ma sango yow 3 jours ande sacrifice am lu mu laaj man tuuru deret bi, da nga am lu yow bëgg par force. Loolu moo tax man nekk Nigérian. Su ma génn tey ñoo fii tey Sénégal boo xamante suñu cosaan mooy fétiche, man ñoo ci Sénégal tey di yow damay liggéey alxuraan, damay fen. Ndax cosaan Sénégal, cosaan Nigéria mooy fétiche. Niger Sénégalais bu génn tey di muy liggéey fétiche, xam nga dafay fen. Ndax cosaan Sénégal mooy alxuraan. Yaay comprend? Comme différence bi dafa bëri. Sama sangaat day durer 3 jours kese. Nga gis lu la neex.
Nga gis résultat.
Incha Allah.
Waaye ki nga xamante ne itam dañ koo liggéey, mu bëgg a dindi liggéey bi nga xamante ne moo nekk si yaramam, wala ki nga xamante ne yëg na ci yaramam lenn li nga xamante ne bokku ci, ndax sangat boobu noonu da koy mën a utiliser?
Si yow dindi liggéeyal dafa war a jëre. Am na liggéey boo xamante ne toj diggante 24 heures de temps, am na boo xamante 48 heures de temps, am na boo xamante lu mu bëri bëri 12 heures de temps mu toj. Gis nga gaalaaji liggéey bu bon boo xamante toju diggante 3 jours bi, nga xam loolu pour toj dootu yomb. Loolu moo tax tey nga dem ci sëriñ, ñoom di noo diw ñoom liggéey na ko ba noppi, du faj na fu nekk wéru. Loolu mooy sëriñ bi xamoo yoon bi. Su yoo xam yoon loo fu ñoom jaaral liggéey ko, da nga xam yoon pour indiwaat ko faj ko. Comme nit bu munta doon ñoom liggéey sa vidéo ba mu leen dem, ñoom liggéey yow ba nga sono diggante 3 jours dinaa defar sa mbiri. Wax ma pour ne xala sénégalais yi de, damay wax ci xam-xam baatim, ndax Nigéria la. Ndax bu ñëw ci baatim, bu ñëw ci Afrique yëpp, Nigéria moo nekk premier ci baatim. Nga ñëw ci monde yëpp, Inde moo nekk premier. Ah, sama baay yaram yi doon dund dooleem yëpp daf koo jëre ci Inde. Nekk woon féticheur bu mag ci Nigéria. Ba mu génne àdduna 3 jours, 3 ans bu passé, ba man doon moom ramasse bagage am yëpp, boole ko ci sama boos. Xam nga loolu man yoro sama gaalaa ci bopp bu Yàlla jox ma ànd ramasse boos sama baay. Loolu moo tax affaire bi gën a am doole. Ba sama jaaro yi man may koy liggéey, sama jaaro bu ci nekk may jaay. Jaaro bu am doole la, dama koy liggéey 14 jours. Moom dinaa nekk ci biir deret. Dafa am boo xamante ci pigeon bu weex la koy liggéeyal avec deretam an benn bouteille. Bouteille bi du ma wax tuuram. Lu nekk ci bouteille bi laa boole avec deret bi, liggéey ko avec jaaro bi. Loolu moo tax jaaro bi dafa am doole. Dafa am bayre. Sama jaaro dafa àndaale bayre, protection, oublier ko en laf cat, parce que loolu kese nit soxla ci àdduna. Si yow amee kat gaalaaj bi, lu fu sa morom yi di daw di egg, da nga egg ci jàmm salaam. Loolu moo ci am.
Ku ñu liggéey, ku ñu jàpp mystiquement ba nga xamante ne tey wërsëgam tëju na, Ki nga xamante ne tey mënatul am dara ci dundam, ki nga xamante ne tey mystiquement jekku nañ ko ba mu xam ne moom am na lu nekk si moom, ndax mën nga koo dindi?
Loolu mooy su ci bi seet bi nga xool vidéo bi, nga invité rawaanam, rawaanam génne, nga laaj ko lan mooy problème diw, lan moo tax affaire am dëgëre nii. Vidéo bi moo génne wax. Su vidéo bi expliqué lu ci nekk, nga xam yoon yow de nga jaara. Su dañoo sacrifier xaj pour yàq ko, de nga dellu ñoom xaj bi pour defaraat ko. Su yow defaraat ko, nga may ko sangaat mu sango, sëf boobu yëpp, ngelaw boobu yëpp génn ci yaram bi. Su ngelaw bi boobu génn, nga taal ko sondeel, sondeel andi cuuraay jine. Su yow taal ko, loolu moo tax mu seetaati lu moom dugg la ko mu am ndam. C'est comme jigéen boo xamante jigéen bu mot na 45 ans, góor mosu ñëw ci moom di dama laa bëgg takk. Mais góor dinaa ñëw pour doxaana la. Mais bu eggee ci mariage, kenn du ko musu wax ko dama lay takk. Mais doxaan moo gën, mais mariage baaxu ci. Loolu dafa bokk ci baatim boo xamante dañu lay liggéey, liggéey, liggéey ba nga am fii Sénégal. Gis nga Sénégal, mystique dafa am dolli fii boo xamante iñaan, eñi ñetti eñi ñaaña iñaan, loolu moo xew ci réew bi. Da nga gis koo xamante day dem, nga di comme diw mi dem pour nga liggéey ko pour moom bañ a dem. Yow demoo, nga yow bëggu keneen dem. Foo ko teg? Su ma la gisee, dinaa la sandi kott bu métti boo xamante kenn mënu ko faju. Ande encore, man du ma dindi kott sandi de. Su man dindi, dina ko dellu ku ko def.
Foofu laa bëggoon ñëw. Même liggéey bu bon ki nga xam ne def na la ko, boo ko dindee, ndax day delluwaat?
Dama koy dellu. Amu ay baalu ko ci ngir Yàlla, man du ma baalu de. Parce que ndax da ngaa am xoor pour liggéey diw, pour yàqal ko, pour mu dee. Yow xalaatoo sa premier jour ci sa bàmmeel. Nga liggéey diw, nga yoro micro bi tey, nit dem liggéey yow pour nga coroxaan. Dégg nga? Sa baat duutu nekk jàmb. Nga ñëw ci man pour man dindi liggéey bi, dina ko dindi.
Delloo.
Dellu ko, dina ko dindi, tune ko, tune ko, sandi ko ci ginnaaw. Ndax liggéey yow sandi ci ginnaaw, kenn mënu xam fu mu jóge. Mais liggéey yow sandi ci kanam, nit mun na ko gis comme yi ñëw, mu sëgg, liggéey bi romb. Loolu moo tax kott bu bëri, féticheur du sandi kanam, day sandi ginnaaw. Loolu moo tax tey da nga dégg diw faju na fu nekk, kenn mënu ko faju. Loolu fétiche kese moo mën na ko def, ak xoram mënu ko. Loolu moo ci am.
Maa ngi dégg sa biir wax, da ngay revenir si le mot korte lu bëree bëree bëri, mais lu naqaree faj la. La moo tax korte naqaree faj?
Waaw, kott dafa naqare far ndax li faju, ndax liggéey bu bon moo gën a gaaw a. Xoro tey pour yàq nit dafa yomb, mais pour defar ko moo yomb. Yoon boo xamante yow mosu xam yoon bi, si yaay dem, des fois dinaa yomb ci yow, mais pour ñibbi si moo sori. Des fois pour dem dafa sori, mais pour ñibbi si moo yomb. C'est comme yoon bu am embouteillage, heure boo xamante à péage bi ñoom defaragu ko, da ngaa bëgg dem Touba. Avant, bala nga eggee Touba, mun na jël ay 12 heures de temps ci yoon bi. Mais léegi bala nga dem Touba, léegi 2 heures de temps, 3 heures de temps yaay ci Touba. Xam nga loolu mooy différence bi. And encore seet ou bien côte dafa am embouteillage ci yoon. Comme tey loolu moo tax nit bu fi nekk, da ngaa war aar sa bopp. Da ngaa war aar sa bopp ci baatim, da ngaa war aar sa bopp ci protection. Ndax liggéey bu bon tey dafa ëpp ci réew bi. Liggéey boo xamante yow dem nga fu nekk, kenn mënu ko faj, ñoo ci man dina ko dindi diggante 3 jours.
Diggante 3 jours.
Diggante 3 jours. Su man seet sa vidéo, xam liggéey bi fu mu jógee, dina ko jëre, wëmbawaat ko, wëmbawaat ko ba dellu ko. Ande su man dellu liggéey bi, kooku du dund. Bien sûr.
Buñ sànnee nit korte wala ñu def ko lu bon, boo ko dindee, boo ko delloowee, kooku day dee.
Kooku du dund. Ndax ku la liggéey sandi yow kott bu bon, bëggu pour nga dund. Ah, su ma ko dindi kay, dina ko yokkaate dara, sandiwaat ko ci moom.
Mu dee.
Ah, loolu su moom dee, loolu affaire am la.
Ah, foofu la réew mi tollu de.
Non, moom xalaatu premier jour am ci bàmmeelam, mu doon jëre doom jàmb, liggéey ko ba mu sonn. Lu mu doon xalaat? Su man dindi ko, du ma ko yërëm. Loolu moo ci am, du ma la yërëm.
Loolu dina tax ñiy def jëf ju bon dinañ ci xalaat bu baax.
Ba sëriñ si Balaa nit ñoo ci yow di yow liggéey doom jàmb pour mu dof.
koy def.
Nga xalaat yow nekk sëriñ tey, sa baxam nekkoo avec yow de. Yàlla moo ko yor. Mu nga tëddi tey ou bien nga romb ci mbedd bi, oto frappé ya, nga daanu foofu, nga gaañu foofu. Mais sëriñ si bu bëri tey boo xamante lu ñoom xam mooy sëriñ bu bon, liggéey bu bon rek. Gis nga diw avec 80 000 pour nga encaisser xaalisam rek, lu moom sant yow nga def. Bala nga indir ma liggéey pour liggéey doom jàmb pour mu dof, danaa la yow diw lu mu la def. Nga expliquer ma, man yow loolu daa jara ko. Nga di amu problème, mais dina encaisser xaalis boobu ci yow.
Sinon su ma la ko bàyyee, da nga yóbbu liggéey bi feneen. Pour ñoom defar dana encaisser xaalis boobu, jokk yow sangaat pour nga fàtte ko. Liggéey boobu du ma ko liggéey.
D'accord.
Ci loolu laa ko laa dundee. Loolu moo ci am.
Ayca, mu mel ne waxtu bi dañoo xoj, ndax ñi ngi war a jëm ci li nga xamante ne moom mooy actualité, ñàkkul luñ ci mën a wax. Waaye balaa ñuy tëj rek, ñu gis jamono ji ñi nga xamante ne itam ñoom ñooy jigéen ñi dugg nañ bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy milieu ñaan bi, te itam am nañ ci doole.
Non, jigéen mënu am doole ci ñaan, ndax jigéen bu am règle di gis règle dafa am fu dooleem yem. Jigéen bu gis règle, dooleem mënu ëpp 30% comme góor. Loolu mënoo nekk. Ani Yàlla du may 100, Yàlla day may 80, denc bu des. Loolu moo tax mu ëpp ñu doole. Sinon su Yàlla may ñun 100, ñun dinaa bëgg raw Yàlla. Loolu moo tax gis nga sa kii nii, si yow takaw nii sa kii takk ndeeram. Xam nga yow mënu daw romb sa takk ndeer. Loolu mënu nekk ci àdduna. Mais bu may ñii ñoom dinaa bëgg daw romb seen takk ndeer. Comme jigéen tey boo xamante moom di moom sëriñ la, ah, dooleem kay dafa am fu mu yem. Parce que dafa am liggéey boo xamante ci guddi jigéen mënu ko génne pour def. Su moom génne, jinne yi dina ko jàpp ba doo ko ba mu nooy. Ndax jinne dafa am doole. Yaay comprend? Dama ñun dem nga dem tey andi jigéen bu bëri tey bu di ñoom sëriñ la. Ñoom du sëriñ de, dañuy wutere sëriñ pour ñii ñii. Kucce ñoom nekk. Est-ce que yow xam nga seetkat bu bëri tey ñoom kucce la? Ñoom di yow dinaa la defar sangaat, ñoom dem ci beneen sëriñ bu ko jege. Di moom, ah, diw fay na ma 60 000 francs de, léegi da nga téye 30, man téye 30. Nit bu bëri dañu may indiri liggéey bu mel noonu. Su man jëree sama bagage jokko ñoom, ñoom jëree ko dem jaay, ñu denk bitim réew. Bëri na ci réew bi. Kucce léegi moo ëpp sa sëriñ bu baax. Dafa am ñu bëri tey bu nekk ci télé bi nga xalaat ñoom sëriñ la, mais ñoom kucce kese la. Wute client dem ci àll bi di dem jënd ay sunguf, nga di état bi dafa war a jëre yow à charge, nga wax lu war a xew ci état bi suba. Yow yaay kan? Yow boo xamante li yow war a reer suba yow xamoo ko. Nga di état bi def laa war a jër à charge. Nga di su yow seetaaloo, su man seetaaloo yow. Yow kenn mënu la seetaal gis la. Yow yaay kan? Avant nga judd dafa am ñu seet avant yow. Avant nga commencé di seet dafa am ñoo xamante ñoom seet na ba noppi. Ba naan ndox. Nga di ndax lu Yàlla may naa la tuuti rek nga jëre ko mu ëpp sa bopp. Ah, ñu xew na ba pare ba xewee ñoom dinaa xew ba noppi nga de nga yow encore dinaa xew ba nga yëkkati ba ci kaw daan ci suuf. Loolu moo tax nit ñi bu bëri tey dañuy fen rek. Sëriñ bu bëri tey ñoom nax na nit ñi ba kenn mënatu ko dara. Nga ñëw ci télé nga nekk de jaay ma samba samba alar, yow mu nga li, yow mu nga la kam, yow musu nga faj mu génni ñu xam. Nit mënu ñoo am problème moom yoroo nga faj ko sans xaalis. Nga di yow mu nga li, yow mu nga la. Waaw, soxna si, dëkk bi kay dafa sant Njaay. Lu xew ci dëkk bi dafa bëri.
Ayca, am na solo, mi ngi noonu. Balaa ñuy jeexal rek, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Yaakaar naa ne mënul ñàkk ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Pastef ak la nga xamante ne xew na ci. Mu mel ne choix bi Ousmane Sonko def na ko rek daal di jiital ki nga xamante ne moom mooy Diomaye. Mais man benn question rek laa am, sëñ bi, ndax Diomaye nekk na ki nga xamante ne gën na ci réew mi?
Lu man am pour wax sénégalais yi, bu leen votal kenn ngir nit ou bien pour faju meer. Bala nga vote, nga def sa kii vote, il faut yow xalaat bu baax koo xamante mun na yoro réew bi, ndax su sénégalais jum tey ñoom dina ko dund ba 10 ans. Diomaye Faye tey su moom nekk président, Ousmane Sonko moo nekk président. An politicien politique amu ay kii sama xarit dëgg-dëgg la, suba dinaa la wor wan yow ginnaaw. Comme Ousmane Sonko tey boo xamante mu jëree Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, n'est-ce pas, pour candidature am. Diomaye Faye su moom nekk président suba mun na woor Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du ko mënu dara ndax dole xoro gis nga ëpp dole dafay puusu nit. Yow du déglu wax, du déglu critique. Ndax damay fàttali na ma ko héros sénégalais doon xeex Ablaye Wade 2011 pour Macky Sall mun na toog. Lu nekk ñoom def na ko. Mais tey Macky Sall toog, Ñoom commencé di xeex Macky Sall pour mu jug keneen toog. Sénégal moo naqare defar. Si yow di tey, yow yaa gën nga nekk président tey, nga gënoo raw ñeneen yi. Comme Sénégalais yi fo mu ñoom yeew xam ku ñoom dinaa votal. Bu votal Diomaye Faye ngir Ousmane Sonko. Xool loo xamante lu gën ci réew bi, ñeen def ko. Ndax tey su Sénégal sonn, man dagg sama billet dem États-Unis dem noppalu, ou bien man dem Nigéria dem noppalu. Ñam moo sonn ñen ba fi nekk. Comme il faut ñeen xool bu baax. Gis nga tey ku nekk président ci pochette am la de. Passeport diplomatique am ci moom am waa këram kese. Gis nga Diomaye Faye tey su moom nekk président, président bi ci waa këram kese. Moom miy defar. Am na ñoo xamante tey jeunes yi boo xamante dañuy dey di yooxu di def lu nekk, Diomaye Faye sax du leen xam ba mu nekk président ba wàcc. Am na ñoo xamante dañuy xeex ngir Macky Sall, Macky Sall musu leen xam ba ñaata at Macky Sall bu war a wàcc la février bi. Gis nga loolu moo tax politique dara jaloo ko. Politique amu xarit, amu ennemi. Parce que ñoom dinaa jaar ak ki ginnaaw dem noosu seen noos, ñeen nekk de rey seen bopp. Comme il faut sénégalais yi yeew bu baax ci élection bi di ñëw. Loolu la am pour wax ci côté.
Buñ la déggee dafa mel ne xel dalul ci Diomaye.
Ah, Diomaye xaw ma ko. Ousmane Sonko xaw ma ko. Macky Sall xaw ma ko. Politique Sénégal sama yoon nekku ci. Mais dama wax Sénégal yi pour ñoom bàyyi xel. Ndax Diomaye, est-ce que moom am na expérience pour mun na yoro réew bi? Parce que bala nga yoro réew bi, il faut yow am expérience. Sénégal c'est pas réew boo xamante nit mun na yoro noonu de. Dafa am réew yi boo xamante, réew boo xamante 100 millions popularité la, dafa yomb sa pour yoro. Mais Sénégal moo naxara yoro. Sénégal dafa compliqué, Sénégal yi dañoo compliqué. Loolu moo ci am de. Comme élection bi, il faut ñoom yow bu baax xam ku ñoom war a voter boo xamante du nekk problème ëllëg. Loolu moo ci am.
Élection dina am wala?
Élection dina am kay, par force. Élection dina am.
Day am.
Élection dina am la 25 de février, incha Allah.
Ayca, balaa ñuy jeexal, suñu gaynde yi dañuy jongante tey ci Coupe d'Afrique seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Côte d'Ivoire. Coow li bëri na, gis nga Ivoiriens yi génne nañ ay photo montage, nee nañ seen féticheurs yi la ñuy indi ci digg terrain bi, su ko defee ñu daal di def Sénégal daal di ñàkk.
Mais Ivoiriens yi lu ñoom bëri mystique mystique, ñoom mënu ëpp Sénégal ci baatim. Parce que Sénégal baatim kese mooy cosaan Sénégal. Loolu c'est premier. Boo sans baatim sax, Sénégal moo mun Ivoiriens yi.
Ah.
Moom Côte d'Ivoire ci côté football. Ndax macha Allah, Macky Sall dafa jàppale footballeur yi ba ñoom léegi gëm seen bopp. Dafa am lu jëfe boo xamante président dinaa def pour footballeur yi, ñoom am fula an fayda. Ande Sénégal, lu ma metti ci Sénégal mooy ñoom xamu defa. Lu ñoom xam mooy victoire kese. Comme tey par exemple, tey Sénégal pet, kenn du am jàmm. Comme lu man am pro wax mooy ñu ñaanal Sénégal, ñaanal Sénégal. Man di ci réew bi laa nekk, Sénégal laa ñaanal pour victoire. Parce que ndax sama deuxième dëkk mooy Sénégal. Ma am jabaram fii, am doom. Comme am na lu bëri tey boo xamante, mais c'est pas su Sénégal àndee Nigéria daje, du ma ñaanal Sénégal de. Nigéria laa ñaan, waaw, parce que Nigéria sama dëkk la. Damay wax lu ci nekk. Mais tey boo xamante Sénégal ak Ivoire moo football, Sénégal laa yéene jàmb pour ñoom dem doo ñoom sa 3-0. Ndax ku doo tey moo ñibbi. 9 points Sénégal am, amatu njëriñ de. Amatu njëriñ ci match tey. Comme ku doo tey day ñibbi par force. Comme damay ñaan Yàlla pour may Sénégal victoire bu sedd guy. Damay ñaanal Sénégal ba 2-0 ba 3-0.
Ah.
Loolu laa ñuy ñaanal Sénégalais pour Yàlla jàppale ñoom, may ñoom. Wax ma leen dama ko gis ci seet de bala ñoom yóbbu ma. Dama ne damaa ñaanal Sénégal, Damaa ñaanal Sénégal pour Yàlla may ñoom victoire boo xamante dina ëpp ba 2-0 ba 3-0.
Mais yow yaay le grand féticheur. Léegi dugal ci fétiche yi, dugal ci fétiche yi rek, loolu daal di valider nag.
Mais kenn fayuma.
Ah waaw, sëñ bi nag, ah, patriote.
Non.
Kii en tant que patriote da ngay.
Non, patriote bu dugg liggéey boo xamante kenn woote woo la. Gis nga àdduna bi dafa doy waar. Liggéey boo xamante président Macky Sall woowu ma, ministre des sports invité wu ma, man commencé di def ñaanu jàpp boo xamante kenn sant ma.
Mais nag woo la weesoogul de.
Ah.
Ñu ngi ci suba gi nii te dañoo bëgg équipe bi am ram ndam à tout prix.
Ah, fu mu toll nii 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 nii, man xam na midi jot na, kenn woowaguma de.
Léegi buñ la woowee, waxuma tey de, ndax coupe bi mën naa ñëwaat?
Ba tey Sénégal, ci lu man gis na ci ñoom, coupe bi mun na ñëwaat.
Ah.
Ci lu man gis, ci jom bi, fula bi and fayda bi, parce que ñoom xam na lu leen xaar ci Sénégalais yi. Comme dañoo yokk seen doole. An match tey du yomb de. Mais damay ñaan Yàlla pour may Sénégal victoire bu sedd guy.
Ayca, am na solo. Balaa ñuy tàggoo, man tamit sama ASC bi dañuy finaalu incha Allah le 3, mooy ASC Jokko, te damaa bëgg ñu jël coupe bi. Doo leen ñaanal?
Non, man du ma ñaanal équipe bu ndaw.
Ah.
Parce que ñoom mënuma fay.
Sëñ bi nag, sama ASC bi bu ko tuutal noonu.
Xam nga lu tax man di équipe bu ndaw? C'est comme mbëri bu ndaw. Mbëri bu ndaw mënuma ko ñaanal. Ndax premier loolu day laaj sacrifice bu diis. Si yow laaj xaalis bi pour sacrifice bi, ñoom du ko mënu génne. An man bu nekk si mënuma jëre sama xaalis di defar yow sacrifice.
Bien sûr.
Pour nga am victoire. Loolu moo tax tey da nga gis ay nit ñi dof bu bëri, nga dem ci sëriñ nga di moom yoruma xaalis pour seete. Léegi nga xalaat sa vidéo dinaa feeñ, mënu feeñ. Nga dem ci sëriñ nga di moom yoruma xaalis, ñaanal ma rek, Yàlla baax na. Yàlla baax na ci lan? Yàlla heure Yàlla baax sa yow juddoogu. Voilà, loolu moo ci am.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waa, damay nuyuwaat waa Sénégal yëpp, di nuyu sama sëriñ, sama xarit. Chaque fois su man tudd tuuram, sama xor sedd, mooy Serigne Abdou Karim Mbacké. Di doomam bu génne àdduna, Yàlla xaru ko àjjana bu sedd guy. Mu nekk doomam bu mujj boo xamante dootu suuraate doomam. Ndax simbi nit bu baax la. Foofu laa tëj, wasalaam.
Jërëjëf.